Waaye askan wi duñu mës a nangu ñu dal di yóbbu ca prison Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru ci diiru 5 at. Aïda Mbodj ak Mama Soukan.
Sama aqulaayu taala, donc aqulaayu taala la nit ñi dundee loolu. Loolu nag ñu ngi koy bayal di ko bayaat bay jël ñu nekk bitim réew ñu di ko dund, donc xamuñu fu mu jëm. Barthélémy mais ñu bàyyi Dakar barki démb ba la ñu requérir mu ni dañ koy tëj 5 at, te mu dem ba góorgóorlu ba nekk maire Dakar. Yooyu nag su ci continuer te delloo ci gannaaw, jàmm du am. Te man si lu ma la wax booy boo jàpp ko, ndax man bu doon sama habitude sax du ma ko def ci sa kanam, ndax man aw ma lu dul yow, aw ma lu dul yow. Man yow laa am, yow lay déglu. Nee naa la bu ma man bu ma waxee ba mu dëgër sax, boo ma wooyee ma defoon loolu nga may doyee ma génn. Loo xam ne bu ëllëg bi dafay indi problème, du ma ñëw ba génn tiis googu nekk ci sama xol te du ma la ko wax. Nga wax ci ñaan.
Bokk na nag ci délégation boobee bu Yewwi Askan Wi: Khalifa Babacar Sall, Ousmane Sonko, Déthié Fall ak kii di Habib Sy. 8 waxtu teg na 7 simili fii ci RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñii di ay soxna yu fare Pastef, lu ñu bëgg mooy ñu amal procès, maanaam atte dossier bi di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ni ki sax démb lañ ko daal di lancé di jigéenu Pastef. Présidente nationale bi nag bu boobule mouvement ñu koy tuddee jigéen Pastef di maire bu Patte d'Oie, ma nga woon di fekkee ab lël jëm nag ci soxna yi ak ni ñu war a demee fekkee langue politique bi mu nag amoon foofe ca Sédhiou. May mun a jëy lay wuyu, mu ngi ci micro bi ak Bakary Konté.
Jigéen ñi, foog naa ni seen taxawaay wane nañ ko. Nëgër ni daaw on était en prison, nëgër ni daaw le 3 mars bi lañ ñu bàyyi woon, mais on voit que depuis daaw ba léegi benn benn kii jëluñu ko, doxuñu benn jéego pour que procès bi ñu organiser ko, teg ko, def ko benn yoon mu jeex. Ba léegi nii ñu ngi ñuy wax ay preuve, ñu ngi ñuy wax ay éléments de langage, waaye ba léegi nii neewuñu ñu ba sàngam lañ koy jugé. Donc dañ ko bëgg jël teg ko ci diggu boppam pour que fu muy dem mu ànd ak moom, wala du mën a génn, du mën a tukki. Mën na tukki saa yu ko neexee, mais ce qu'il faut savoir mooy gor moomul yenn yi, gor kenn du ko tuumaal. Loolu moo tax Yàlla mu ne gor ku ko tuumaal nga nangu ko, dara mënu la tere dugg aljana. Loolu nag pouvoir bi def de manière machiavélique pour écarter benn wujj bu ñu am sur le plan politique dafa ñaaw. Suñu diine, muy catholique muy du diine musulman, rëbb na loolu. Kon nag Ousmane Sonko dañ ko war a juger. Moom ñaata yoon wax na ni nañu def procès bi, ba léegi ñoom parewuñu pour procès, mais waaye pare nañu pour toroxal ko. Nous, nous voulons un procès et nous l'exigeons. Négocier wuñu ko boobu ba tey, ñu ngi toog di xaar, mais lu ëpp tuuru. On demande au président Macky Sall na jël disposition yi, na joxe ay ordre pour que tribunal ubbi procès bi. La ñuy war a wax ñu wax ko, parce que liñ fi wax ñoom boobu ba tey, bu ñu waxee bii demaat ci beneen, waxuñu fi dara. Buñ ko deful, mais buñ ko deful, li war a am rek ay am. Ñun nekkuñu fi dans le ton de menacer, dañ fi nekk dans le ton d'exiger ce qui nous revient. Nous sommes sénégalais, ci réew mi la ñu bokk, kenn ëppale wuñu fi. Ousmane Sonko moom, bu ñuy wax Sénégal moo tax, kon kenn mënu koo beddi. Moi, je suis wolof, j'habite à Dakar, mais tey jii le cas de Ousmane Sonko jaral na ma lu ne. Kon ce qu'on veut mooy nañu teg yoon, comme yoon moo ko mën a atte, mais na yoon atte.
Naka noonu ñeneen di kuréel boobee di taxaw kii di Adji Sarr, ñu koy wax CODAS, ñu mel ñu bëgg ñuy procès daal di am ci boobu leen mbir diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ña nga woon ca conférence de presse ni ki démb. Li ñu nag bëgg mooy dëgg daal di feeñ ci boobule dossier. Présidente bi di Françoise Hélène Guèye ak Lansana Coly.
Procès bi dafa war a am te jàmm dafay am. Waroo tegal Sénégalais yi dilemme, maanaam nga tegal leen choix: procès am jàmm bañ a am, wala procès ñàkk am jàmm am. Vous avez maille à partir avec la justice, vous allez aller répondre. Le Sénégal demeurera dans la paix et on donnera à chacun des deux parties, ku ci nekk dinañ la jox say ak say yelleef, et nous surveillerons le procès, le processus. La presse internationale sera là. Procès day am.
Ka nekkoon maire bu commune bu Dioudoubou nag di kii di Ibrahima Jiite, moom rafetlewul li ñu teg ci ay ndodam di ay kàddal yoo xam dafa jàpp ne amul, te sax ki ko amal di kaka fa wuutu di Sankuma Diassi, moom mi nekkoon nag maire, ne daal joxe na caabi yi ak lépp luy document administratif mairie bu Dioudoubou, jox na ko nag maire bu bees ba foofe sax ca mu jot na signé ak attestation ne jot na ko caabi ya foofe. Ibrahima Jiite nag dafa daal jàpp ne wax li nga xam ne amul dafa daal doon loo xam ne neexul. Ibrahima Jiite ci téléphone beeg Fatmata Kijera.
Commune de Dioudoubou commune la comme commune ñëpp. Donc man Munuma nekk ma bañ a joxe sama caabi bureau parce que awma benn sañ-sañ bi may permettre loolu. Je pense que ñii dañu war a respecter la population de Dioudoubou et l'État du Sénégal. Après seen installation, man mii man maa yëkkati caabi yi, man maa yëkkati lépp loo xamante ne commune bi institution moo ko moom, man maa leen ko jox. Bu ñu xamul lu ñuy def nañ ko wax, mais neel ni man mënuñu accéder sama bureau, loolu lu amul. Maintenant concernant xam lu waxoon nañ ko, dañu nekk contentieux électoral boo xamante ne ñu ngi xaar tribunal, la cour d'appel de Ziguinchor vidé moom la ñu xaar. Njort naa ni fii fin du mois, fii fin du mois am nañ convocation, ñu ngi xaar boobu. Bu weesoo, bu dee ñoom ñun on est li ñuy wax, lu ñu ñaan, bu dee loolu amul, ñoom ñoo fa war a nekk, fa nekk ñu nekk fa. Mais wax yenn wax yoo xamante ne jaru ko, jarul. Mais man je dis que ça n'a pas de sens.
RFM, rajo askan wi.
Ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Assane Biram Diouf ci machine bi. Ñu waxtaanee cancer col de l'utérus, moom moo jaaxal ñu bëri ca Tivaouane. Lu mu néew néew 30 soxna lañ fa daal di consulter. Sage-femme nag di o ñu gën a ñaax ñoom ñooñee, waaye tamit borom kër yi daal dugal ci seen loxo, ndax bëri ci ñoom ñoo xam duñu nangu seen soxna yi dem defi dépistage. Ni ki démb la ñu amal boobule consultation te kenn du fay ca Tivaouane. Mama Sukan.
Lu ëpp 100 jigéen ñu daal di leen dépister jëm ci cancer col de l'utérus, daal di leen defal tamit planification familiale. Mu doon benn objectif bu nu atteindre. Bu nu sukkandikoo ci sage-femme bi Ndeye Farimata Dieye, di wax ni bég na loolu ci ni ñu amalee journée de consultation gratuite bi.
L'objectif pour planification familiale déjà, c'était 35 personnes au minimum, te actuellement ne passé nañ 40 yi. Pour dépistage du cancer du col bi, actuellement defagum nañ 63, donc presque 150 et quelques. Loolu aussi mën nañ ni atteindre nañ suñu objectif. Bu ñu globaliser lépp daan atteindre au moins les 150 voire 160. Ñu xamal jigéen ñi lan mooy njëriñal planification familiale, waaye itam ñu xamal leen lan mooy feebaru cancer. Bien vrai que xam nañ ko, mais léeg-léeg xam bi dafay xaw a des tuuti.
Ñu gis ni am na ay góor yuy bañ ba tey seeni jabar di def planification familiale. Docteur Ndeye Farimata Dieye jàpp ni loolu ñàkk xam dongu la.
Planning aussi buñ koy def doone nit ki da nga ñëw rek planning laa bëgg ñu defal la. Non, il faut ñu saytu sa yaram, xool sa yaram lu mu nangu ak lu mu nangu, te aussi ñu expliquer les conséquences, ndax ndox bi ngay naan sax dafa am effet secondaire, waxantu malaak nag li nga xam te ne mooy garab. Planification njariñam dafa yaatu parce que dina soriantal njur. Defoo planification familiale te góor léegi kenn du nangu di takk sa jabar muy dem kër yaayam. Jur dafay jege yow, te boobaa di nga lor sa bopp, di nga lor sa doom, di nga lor sa borom kër. Yow doo wér, sa doom du wér parce que du nàmp normal, sa borom kër du wér ndax lu mu am si accouchement la yem. Donc kenn def ko pour wàññi njur, dañ ko def pour soriantal njur. 2 at nga dindi ko, juraat sa doom si jàmm ak salaam. Ferñeent ñu defaree planification familiale, ferñeent yooyu moo nekk ci soowu jigéen.
Sensibilisation dong moo mën a tax ngir ñu xeex cancer col de l'utérus, waaye tamit di def ay planification dina tax ñuy soreel njur gi, dina taxit jigéen ñi am wérgu yaram bu jaar yoon. Mame Astou Kane fii ci Tivaouane, rajo Futurs Médias.
Des ba tey ci soxna yi, lu mu néew néew 5000 ci ñoom amoon seeni projet, jot nañu ami financement ci ay fonds yoo xam ne FAISE moo leen ko jagleel. Di nag fonds boobee nga xam dafay taxawu doomu Sénégal yi yenn ca biti réew. Waaye nag soxna yi nag jot nañu profité ci ab lël bi nga xam ne amoon na démb fii ci Ndakaaru ngir wax seen jafe-jafe saa yu ñu bëggee amal seeni projet. Ndeye Awa Bey.
Sañse ba rafet, ñi ëpp ci ñoom def cosaan. Boo yegsee rekk xam ni yaa ngi ci forum bi ñu jagleel jigéen ñi nekk ci diaspora bi.
Ay nit yoo xam ne ni bénéficié wu nañu ci financement yi.
Lu ëpp 5000 jigéen jot nañoo am financement ci ndimbalu Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, bu ñu sukkandikoo ci Aminata Ba, di ingénieur projet ci FAISE.
Fonds boobu ñu ngi koy yóbbu seen ci bitim réew, dëkk bi mu nekk bu ne fa la ñuy dem fekk la fa, nga def sa projet, déposé ko ci consulat bi, comité bi sélectionné. Léegi enveloppe budgétaire pays bu ne, chef de l'État bi moo naan pays bi jox naa ko 50 millions, jox naa ko 100 millions. Loolu dañuy collaborer ak waa finance, waa trésor ak agent comptable ak madame Mbacke, ñu dem financer leen foofu.
Ci forum bile, jigéen ñi profité nañ ci wax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel pour investir fii ci Sénégal. Nogay Mbuub.
Lu ci bari problème mu këyit yi dafay jafe. Boo fi ñëwee, temps bi ngay am pour investir, des fois 3 mois, 45 jours pour nga def sa procédure, sa projet pour dem, dafay jël temps bu bari. Li jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ teg ci procédure yi, nañ ko gaawal. Képp ku fi ñëw rek bëgg a investir, ñu bañ la tardel, ñu bañ la xaar loolu yàgg. Di ñaan aussi tamit enveloppe bu FSE Ñu mën koy gën a yokk, gën a gaawal joxe bi, dina tax diaspora bi xëy na ñu ci bari bu ñu ñibbisee fii du ñu topp lu yàgg.
Amina Waar di coordonnatrice Riyad di rafetlu mbébét bile ginnaaw ba mu jotee financement.
Dañ ko daan dégg rek en 2008, mosuñu woon xam ne ñun jigéenu Arabie Saoudite dañ toog bu financement ñëw si ñun.
Si ndaje bi, ki teewal jëwriñ ji ñu dénk jigéen ñi di artu ci yàq mi, waa itam di leen ñaax ñu wut ay këyit sunu bëggee jot ci financement yi.
Ndeye Awa Bey. Kuréel bu boole commerçant industriel fii Sénégal nag, ñoom rafetlu wu ñu daal ñàkk njàppale mi nga xam ne nguur gi da leen ko waroon a jàppale ci seeni secteur. ACIS amal démb ay waxtaan tamit secteur privé ak li nga xam ne moom la soxla. Commerçant yi nag doon ci xalaat bu baax a baax ci seen jafe-jafe yi nga xam ne daal secteur boobee mu ngi koy jànkonteel. Ñu déglu Oumar Cissé, moom mooy directeur exécutif bu ACIS, ak Pape Balla Gueye.
Ndax li ñu seetlu nag mooy secteur privé national bi, état jàppale wu ko ci ni mu ko waroon jàppale. Boo ko gam-gamlee ak li nga xam ne moom la ñuy gis ci biti, ay étranger di fi ñëw, dañuy gis ne seen gouvernement mu nekk seen ginnaaw. Ñun nag c'est pas le cas. Moo tax ñu ne kon nañu jóg jéem a toog lëlu, jël ay experts, jël ay techniciens de l'État ak ñun suñu expérience, ñu bokk xool saafara yoo xam ne dana ñëw ci loolu. Moo tax ñu ne saafara bi day tàmbale ci ñun acteur économique, mooy nañu booloo. Première chose, nañu fexe ba pàcc pàcc yi ñu defoon ñu moytu ko. 20 nit ñu mën a dajee, 30 nit yu mën a dajee, 50 nit yu mën a dajee, nañu dajee boole seen am-am, xalaat ci lenn ci ay produits yoo xam ne liñ koy utiliser bëri na lool te dañ koy jëggaani, ñu xool nuñ amalee ay unité jëm ci ay industrie yoo xam ne dana ko mën a defar, ñu bañ ko jëggaani. Moo tax ci biir waxtaan yi ñu amal ci thème boo xam ne loolu lay wax: industrialisation rapide, durable, inclusive, fer de lance de l'économie. Kon première taxawaay bi ñun lay doon mooy ñu dajale suñuy force, jéem a taxawal dara loo xam ne day jëm ci sam industrie.
Des ba tey ci njënd mekk njaay mi, prix wala njëg yu bees yi nga xam ne dañ ko daal di génne ci lu jëm ci njëgu dund gi, ni ki démb dañ ko daal di fësal ca département bu Mbacké. Service régional bu commerce nag foofee, gannaaw ab conseil régional bu jëm ci wàllu consommation nag bu ñu amal foofe ca Diourbel daal, jot nañoo oo sax ñi di jaaykat ñu fexe daal ba appliquer njëg yu bees yi. Mbacké, Pape Balla Gueye.
Gannaaw Ndakaaru, conseil régional consommation bu Diourbel ñoom itam daal nañuy tënk njëg yi nga xamante ne moom la ñu war a jaayee produits alimentaires yi, rawatina aliment bétail bi lee. Ceeb non parfumé bi, sac 50 kilo bi nag ñu ngi ko daal di tënk ci 13 700, kilo bi nag war a jar 60. Riz brisé américain non parfumé bi, 16 600 francs la ñu war a jaayee saako bi, détail bi nag 70 dërëm. Yeneen ci ay njëg yoo xamante ne moo jëm ci wàllum denrée première nécessité yi, bokk na ci suukar bi nga xam ne njëgu saako bi ñu ngi ko daal di tënk ci 28 750 francs CFA, kilo bi nag ñu war ko jaayee 120 ci biir région bi lee. Yeneen ci ay dogal yoo xam ne service commerce régional bi jël na ko, bokk na ci njëgu bidon diwlin bi nga xamante ne mu ngi war a jar léegi 21 250 francs CFA ci marché bi, litre bi nag war a jar 1125 francs CFA. Gannaaw denrées alimentaires yi, njëg itam ci wàllum aliment bi tënk nañ ko, ndax saaku 40 kilos aliment bétail bi 7800 francs la war a jar, aliment poulet de chair 50 kilos bi war a jar 17 700, 16 150 poussin premier âge yi, 15 150 poussin deuxième âge yi, ak li nga xam ne mooy aliment pondeuse bi ñu war ko jaayee sac bi 15 450 francs CFA. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport weekend la ak Malal Junior Diagne.
Daleen jàmm ci sport weekend. Nu doore ak wàllu basketball African League, journée aser ji amoon ay jongante doxoon diggante SLAC ak waa Ferroviario. Waa SLAC nag di équipe bu Guinée ñoo daan 90-74. Monastir itam di équipe bu Tunisie moom dafa daal di rek daan équipe bi di Dakar Université Club 79-62. Ba mu jeexee nag, soo cam jotes na fa ndëxëñ la gaayee jàngat ci googule jongante ak defet gu bees gi waa Duc am, nu déglu ko.
Dakar Université Club daal dinay faqastalu ci kanamu US Monastir, moonte ne de équipe bu Duc bi amoon na ndorteelu jongante gu baax, waaye nag ba ñu demee ba ci biir dañu gis ni expérience la leen waa US Monastir daal di tegal, bu ñu sukkandikoo ci kaleen di tàggat di Sir Parfait Adjivon.
Amoon nañ opportunité pour gagner match bi, mais Yàlla la dogal, dañoo def erreur yu bari. Boo xoolee ci perte balle yi, dañoo def 17 perte balle et avant dañ doon defay 10 rebond adverse nga xam ne rebond moo nekkoon suñu stratégie, mais ñu perdre rebond 15 rebond.
Suñu banc bi daan dugal ay presque ay 50 et quelques, tey ñu ñëw dugal 6 points. Donc boo xoolee erreur yooyu, détails yooyu, c'est normal nga perdre match bi daal. Mën na nekk ba léegi, certes dina xaw a jafe, mais bu ñu gagné suñu benn match, dañuy xaar ñeneen yeneen résultats yi daal.
Capitaine bu Dakar Université Club nag rafetlu na naataangoom yi doxalee. Moom Abel Abdourahmane Diop gis ni tey du woon bésub ndam.
On a été optimiste pour gagner match bi, mais finalement Dieu l'a voulu ainsi. Match bi dem na foo xam ne fraîcheur physique moo amatul, parce que joué nañ démb. Ci dajal équipe boo xam ne ci envergure boobu la toll, équipe bu mag day xaw a metti.
US Monastir nag ba léegi moom moo féete ca bopp classement bi ak ñeenti ndam yi mu am ci ñeenti jongante, waaye nag équipe bi juróomi ndam moom la bëgg a demee ca Kigali, bu ñu sukkandikoo ci Mohamed Mokhtar Gayaza.
On a fait un bon pas pour les finales. On voulait gagner les cinq matchs, donc on est encore plus concentré pour le dernier match, même si on est qualifié.
Dakar Université Club jamono ji moo nekk ci ñetteelu place bi ak benn ndam li mu am ak ñetti défaite. Loolu nag moom moo tax ñoom waa Dakar Université Club, il faut que daar daar ñu daal di gagné seen match gii di ñëw ni ki talaata war a dox seen digganteeg ay Salé.
Nu waxtaanee wàllu football jëm si Ligue 1 Sénégal ak 13e bi journée. Génération Foot yàlla naa jël kon li nga xam ne moo di première place bi gannaaw ba mu demee ca Mbour daan fa Mbour Petite Côte 4 bal si 1. Dakar Sacré-Cœur moom dafa tëw ak waa Linguère, ndam demul kenn dugalul. Teungueth FC itam dafa tëwoo ak waa Pikine, ku ne am nga benn ci sa kangi morom. Entraîneur waa Pikine di Massamba Cissé def na jàngat ci li xale mi wane foofa ca stade Ngalandou Diouf.
Nekkoon na match boo xamante ni bu jafe woon ci surtout sur le plan mental, ci bopp xale yeeg yooyu, parce que léegi ay Teungueth FC ak Pikine moom nekk na ay match phare, donc wane na boppam tey jii. Donc ñu waroon ñëw nag ci déplacement boo xamante ni ñëw biir Teungueth FC bi nga xamante ni soxla na ay points, donc xamoon nañ du doon match bu yomb. Et puis ñu ñëw tamit def entame boo xamante ni du entame bi ñu doon xaar, mais bon, noonu la équipe bi nekkoon en face aussi moo ñu pousse ba ñu def entame boobu. Mais bon, après heureusement que xale yi réagir nañ, après ñu dugal. Mais bon, yaakaar naa ne après nekk na match bu spectaculaire ba nga xamante ni amoon na engagement. Tey jii ñu ñëwoon tey seetaan si match bi, jàpp naa ne gis nañ spectacle et tout. Donc loolu la championnat bi, loolu la soxla. Et puis ñun duñu def nag lu dul sant Yàlla et puis ci point bi, ah, parce que voilà, c'était à l'extérieur, on a marqué un point, et ben duñ ci craché, dañuy sant Yàlla et puis ñibbi tranquillement, préparer prochaine journée.
Si dimanche ji nag, jàppale ni Guédiawaye Football Club moom mooy jongante ak waa Casa Sports, Gorée ak waa Jambaar dinañu jouer, Ndiambour daje ak waa AS Douane. Dinañu jeexal bile 13e bi journée championnat altine, Snaps Excellence mooy dalee sa Thiès équipe bu Jaraaf bu Ndakaaru. Ligue 2 bi itam jotes na amal ay jongante mu bokkoon si 13e bi journée. Nunu Sonacos moo dalal sa Diourbel, Amitié FC dóor ko 3 bal si 1. Kër Madior tëw ak waa Wakaam, ku ne am benn sa ak morom. Ñaari tali itam dafa tëw ak waa Walidane, kenn dugalul dara. Dimanche ji nag, Stade de Mbour Duc nooy joué, Port ak Oslo itam daanu amal jongante. Éliminatoire Coupe du monde Costa Rica bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi ci wàllu U20 yi nag, Sénégal jotes na ci amub jël ci aser ji ca Thiès, ndax xale Sénégal yi dañ leen kon daje ak waa Nigéria, wante ñooñee di waa Nigéria ñoo leen mujje daan 3 bal si 1. Phase retour bi nag jàpp nañ ko njeexital ay bis bee di dikk. Ay entraîneur bu équipe nationale bu jigéenu Sénégal yi di Aïcha Henriette Ndiaye ni am na lu ñu yaakaar ne bu ñu ko jooyantee mën na noo am ndam foofa sa Nigéria. Ci micro Cheikh Anta Diop la yëkkatee kàddu yu ni mel.
Doxul dëgg-dëgg mooy aspect mental bi wàññeeku tey ci xale yi, parce que xam nga comme tey footballu jigéen boo nee Nigéria wala Cameroun rek, loo liggéey yëpp aspect mental bi day xaw a wàññeeku à 50%. Mais beneen bi aussi mu am ay joueurs yoo xam ne tey joué wuñu ndax dañuy am ay gàllankoor. Léegi nag gàllankoor yooyu aussi tey dafa feeñ ci suñu équipe. Moo tax boo la xoolee côté milieu beeg excentré yi xaw nañu am faiblesse bu bëri boo xam ne dafa feeñ ci équipe bi. Mais nag li ci des mooy gën a liggéeyaat rek, retour dem préparer contre Nigériens yi, wala ni ñoom lu ñu def fii mun nañ ko def seen dëkk. Xam nga Nigériens dañu nekk ñoo xam ne seen vidéo kenn du ko am ci internet, danga koy wër ba sonn doo ko am. Pour nga def seen analyse nag lu metti la, parce que seen vidéo danga koy wër fu ne doo ko am. Ñoom dañu nekk ñoo xam ne dañuy prévoyant, dañuy bàyyi xel seen lépp. Mais comme ni mu ko waxee léegi, ñoom dañ ñoo jàngat par rapport ak sunu match ak Marocain yi, parce que soo xoolee Marocain yi 10 ans kenn mësul nii la ak ñoom seen dëkk, ñun ñu ñëw nii la ak ñoom en 10 ans kenn mësul leen dóor, ñun ñu dóor leen. Kon ñoom dañuy gis ni kon équipe bi du équipe bu ndaw. Mais aussi li may signaler aussi, soo xoolee équipe bu nigérienne yi du ñu ay xale. Soo xoolee ñoom boo xoolee seen maturité de jeu, da ngay xam ne ñii mag nañu xale yi lu bëri.
Dafa feeñ ci seen jeu, dafa feeñ aussi ci seen corpulence. Da nga koy xool rek gis ni ñii du ñu ñuy doog a jouer par rapport ñi nga xam ne ñun tey soo xoolee suñu ossature, am na si ay U17, am na si 7 yoo xam ne si U17 lañ bokk. Kon nga war a xam ne ay xale lañ yor aussi.
Football bi itam si France dinañu amal programme yi si dimanche ji. Paris Saint-Germain bi ñu éliminé Ligue des Champions mooy joué ak Bordeaux, Lyon ak Rennes, Brest dafa dalal équipe bu Marseille. Ci Angleterre nag, Leeds mooy joué ak Norwich, Aston Villa dafa daje ak waa West Ham, Chelsea bu Edouard Mendy laaleeg Newcastle, Arsenal dafa joué ak waa Leicester. Ci Espagne nag, Barça moom ak Osasuna faaw ñu daale. Ñii di waa Betis Séville ñoom dañoo kon daje ak waa Athletic Bilbao. Italie dañoo ko jeexalee Inter de Milan mi fekki Torino, Udinese ak waa AS Roma, Napoli bu Kalidou Koulibaly daan nu suwe ak waa Hellas Vérone. Nu jeexal ak wàllu karaté. Jàppale nag si dimanche ji dinañ amal assemblée générale élective, muy assemblée générale buy falaat président ak bureau bu bees. Ñu ngi jàpp nag ndaje mi ci bëccëgub dimanche ji ca salon d'honneur bu stade Léopold Sédar Senghor. Ñetti candidat nag ñoo samp seen dënd. Président bi génnoon jeexal mandat bi moom itam bokkaat na si ñetti ñooñu le. Jaageen jëf, loolu kon mooy li gënoon a fës ci sport week-end. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, salaamaaleykum.
Jaajëf Malal Junior Diagne. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na cee fës doxum nemmeeku njiitu réew mi ca Dakar bu Medina Gounass. Président Macky Sall di fa sàkku ay ñaan ngir jàmm ca Russie ak Ukraine, naka noonu ci Sénégal. Waaye nag doxum nemmeeku boobee merloo ñu bare bare ji ñi fare ca benn bokk yaakaar foofe ca Vélingara, ñi président Macky Sall jox leen benn gëdd ndax mënuñu fexe ba am ak moom audience comme ni mu ko amalee ci yeneen i gox yi fa ca mel ni Kédougou ak Tambacounda. Yewwi Askan Wi ma nga woon ci xalif général des Tidianes ca Tivaouane ni ki démb. Responsable boobule coalition nag yàq président Macky Sall li mel ni xamee ci teewaayu kilifa bi. Ñuy nag ñaan ba tey moom mi di kilifa bi di Sëñ Mbaye Sy Mansour wax ci ngir jàmm ci mim réew. Waaye tamit ñuy àttu président Macky Sall ne duñu nangu maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias dem ca prison ci diiru 5 at. Ab procès ci mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko la soxna yi fare ca Pastef di xaar mu daal di am. May mun a jee ma ngi woon ca Sédhiou. Waaye tamit ca beneen boor ba, présidente bu taxaw ngir collectif aar kii di Adji Sarr nag, ñoom it li ñu bëgg mooy ñu daal di amal procès bi ngir ñu teg boobule dossier. Cancer col utérus moom mooy jaaxal ñu bëree bëri foofa ca Tiwaawoon. Bëri na soxna yi ko fa amee, ñu daal di leen a consulter. Sage femme nag li ñu bëgg mooy ñu daal di leen a ñaax, waaye tamit borom kër yi fexe ba dugal seen loxo ci xeex wi, ndax bëri na ci ñoo xam duñu nangu seeni soxna dem amal lii di dépistage. Mbokku jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Assane Biram Diouf. Soo jógee incha Allah Amadou Sabar Ba dina fi yegg si wat ak yéen ci kalando bi mu amaloon jëm daal ci gëstu bi mu amal ci ñiy faral di am ay doom taxaw ne duñu bàyyi ba. Jaajëf, léegi-léegi incha Allah.